Mbokk yi, wolof nee na nopp amul kubéer. Wolof nee na nopp amul kubéer, waaye nit ki war nga góorgóorlu même su nopp amul kubéer. Lu xës ba dugg ci nopp, balaa mu àgg ci xel ba nga koy traité, ba xel nar a jox ndigal gémmiñ mu wax, ndéem nopp amul kubéer, diggante nopp ak xel nang ci lal mbalaanum ragal Yàlla ak mbalaanum maandu. Ndéem nopp amul kubéer, lu dugg ci sa nopp bi, balaa mu sa digganteeg sa nopp bi amul kubéer ak sa xel mi, nang ci lal benn mbalaan moo xam ne mbalaanum ragal Yàlla la ak mbalaanum maandu. Nopp amul kubéer, waaye boroom xam-xam buñ naan Socrate utal na nopp kubéer. Nee na kubéeru nopp nit ki moo koy utal boppam. Mu ne kubéeru nopp ñett la. Ñu ne ko nan Socrate? Waa ji dafa waaxu ñëw, mooy gars yi suñ la bëggee jox xibaar rek ni ñuy waaxoo. Nekk yii Socrate, waa sa waa ji Ousseynou, dégg nga li mu def? Di pat pati, biir bi di yëngu di daw, ndax information bëgg na ko jox Socrate. Socrate ne ko taxawal, taxawal, balaa ngaa wax ma laaj la ñett. Maanaam Socrate boobu mi ngi monté ay kiiwam, ay kubéeram. Mu ne ko li nga may waaj a wax ndax dëgg la? Waa ji taxaw ne ko ah, mun daal fee laa ko dégg, revue de presse laa ko déggee wala ca grand place. Mu ne ko benn. Mu ne ko li nga may waaj a wax ndax baax na, ndax su ma ko déggee dinaa kontaan ci Ousseynou? Mu ne déedéet, li ma lay waaj a wax moom soo ko déggee loolu moom baaxul. Mu ne ko kon baax na. Ñetteel bi, ndax li nga may waaj a wax amal na ma njëriñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne comme que li ngay wax du dëgg, baaxul te amaluma njëriñ, baal ma bu ma ko wax. Utal na noppam ay kubéer. Mbokk yi, gaa ñi nee nañ làmmiñ moom am na kubéer, mooy bëñ ak gémmiñ, waaye téyewuñ ko. Su bëggee wax, bëñ du ko téye, gémmiñ du ko téye. Leen rekk ko mën a téye mooy li ma leen wax sànq, ragal Yàlla ak màndu. Te mbokk yi, maa ngi bëgg a guddal. Yàlla nee na am na joxe information yoo xam ne lan moo koy indi, mooy ñàkk, mooy def li yàllay tere. Mooy lan? Wala tëj, Yàlla nee na wala tajassasu, bàyyi leen di yiddu. Am na ñoo xam ne suñu rombee ci palanteer dégg ñaar ñuy waxtaan, foog ñu taxaw. Te yiddu bi gën a këfin ci jamono, xam nga lu ma gën a yéem ci jamono ci bëgg joxe information? Da ngay dox gis benn choc, sa premier réflexe war a doon ñi def choc bi nooy def su fekkee amul danger fi choc bi am, nooy def ba sauver leen wala nooy def ba woo sapeur. Mais gars yi léegi dañuy jël seen téléphone di photo wala di filmer pour njëkk joxe information. Loolu normalement yoon su la jàppee, xamoo jàmbaar nga ko def, mais non assistance à une personne wala à des personnes en danger la, dañ la war a tëj. Nañu bàyyi yëddu bi, nañu bàyyi ñaaw njort. Ñaaw njort bokk na ci liy pousser nit mu bëgg di joxe information. Man soo ma séenee ci marché Caaroy bi ma sex cigarette, nga séen ma nga ne ah non, sëñ Mansour non, soccu la sax. Looy doo ko nettali, doo ko nettali. Bàyyi laay alayhi salaam mi nga xam ne moo tax ñuy xuloo di xeex ndax ku ko weddi nee na wàcci wàccani bu an zanni suu i, bàyyi leen ñaaw njort. Nit koo xam ne sa njort dafa rafet doo nettali.